Bi ci sunu loxo la ko Yàlla teg ñun ñett ñii. Ñooy oustaz fësën yi xew ci jamono. Téye réew mi. Nit ñi bëgguñu. Ñu am fu ñu toll. Yàllaa ñu ko def. Kum naqari taalal sa gazu maam nga toog ci. Kum naqari taalal sa gazu maam nga toog ci. Première dame. Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk nga riba de, joxoo ma ci sama wàll. Ala riba saaku deret.
Yaa ngi dégg, Pape? Ma sant ci Yàlla nag bu baax, gërëm ko ci. Koo xam ne koor gi dañ ne des na 2 jours, mu yónnee la suukaru koor. Ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour, di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Mais dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Fii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg da ngay dee. Soo deewee dootoo ko dégg. Maa ngi gërëm Macky Sall. Suñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiitu réew mi. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiital APR. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm borom këru Marème Faye Sall. Léegi xam nañ ko. Maa ngi koy gërëm, di gërëm soxnaam, di gërëm le ministre Moustapha Diop. Pape, 30 Getzner du ay fo.
Ba tey joxoo ma ci sama wàll.
10 mètres mbasin 100 000 francs lay jar, mètre 10 000. Nga doog a fay ñëw 50 000, muy 150 000. 30 jours yëre boo sol solaatoo ko. Buñ la jàppalewul woon doo ko mën. Ñi nu koy defal defaluñ leen dara, seen mbaax lañ am rek di ñu ko defal. Bu ñu toogee fii dañ leen di gërëm.